Xasee ba def bunt boo fëgg rek, Yàlla mën na la ko ubbil.
Ok.
Waaye boo xasee ba tëju, lépp loo jublu rek pour nga am ci ndam du yomb. Nit ki moom li mu war a ñaan mooy ubbiku. Te ñun suñu sangat moom, kuñ ko jox, boo ko jëfandikoo rek da nga xam ne mas ngaa jëfandikoo loo xam ne mosoo koo jëfandikoo.
Ok, macha Allah, macha Allah. Am na ñu nekk Europe tamit, ñu nekk tey jii, bu nit nekkee Europe, comme li nga wax nii, mu bëggaale këyit wala mu bëgg nangam, naka lay mën a def ba di ngay yóbbu Europe ay garab?
Waaw, dama am ay CP, waaye bu fekkee ne ñu mel noonu la moom, la ñuy njëkk a def mooy ñu woote, ñu seet ko ba noppi, ndax kenn ku ne ak say gàllankoor.
Très bien.
Nit ku ne ku mu mën a doon, bala ma laa liggéeyal, faaw dama lay defal consultation ba noppi, xam li la gàllankoor. Bu ko defee ñu xam fi ñu lay jaar, xam ni ñu koy dindee. Waaw.
Maanaam da nga koy seet, xam kii lan moo tax lii am. Waaw, parce que est-ce que yenn saa yi nit dina ñëw, nga seet ko, xam ni kii kenn mënu ko ñaanal wala lii muy sàkku du am?
Waaw, loolu moom day am moom. Am naa benn seet boo xam ne dama koy jëfandikoo. Ñu ci bëri, bala ma dugg ak ñoom ci ñaan, dama leen di seetal foofa. Bu fekkee ne lu wërta antu la, daana dama naan la demal seeti keneen. Yàlla nag mën naa dogal keneen mën koo saafara. Waaye du luy war a saafara ci man.
Du yow.
Waaw, loolu moom day am bu baax sax.
Ok. Ah, nit mën na indi aajo, nga mu leer la ni aajo bii du yow, mais mën na dem feneen, mais yow mënoo ko faj.
Waaw, loolu day am, loolu moom day am bu baax.
Ah, loolu gis ngeen, macha Allah, maandu googu ci ràññee rek la am. Waaw, sëriñ fii duñ fi indi koo xam ni loo wax mu ne lépp laay faj, lu lépp di faj mënul ne. Lii ban xaatim la?
Même bii xaatimu murabbax la, maanaam calendrier murabbax bi la ni ñu koy duggee. Bii maanaam dugalu ci benn aajo.
Ok.
Maanaam ni ñuy duggee xaatim bi la indi.
Ok.
Nga xam ne xaatim bi fee ci kaw lay commencé un, deux, trois, quatre.
Ok.
10 buntu la ak juróom benn.
Ok.
Waaw, murabbax la lii.
Ok, macha Allah. Am na jigéen ñoo xam nit, macha Allah, day nekk di si sëy, am lool bëgg a sëy, mais souvent du ñu am sensu toog sëy. Te Sénégal fii boo tasee tasaat rek dañ lay gaaw a sikk. Léegi ndax kooku bu ñëwee ci yow, di nga ko dimbali ci mën a ñaan goo xam ne dina ko jubóole ku muy sëyal? Parce que souvent, surtout sax bu fekkee ni teraanga dafa commencé ñëw, lu commencé leen liggéey, commencé indi problème, kooku tey bu ñëwoon ci yow di ko jooytu, lan mooy solution bi?
Waaye comme li ma la waxoon ci ginnaaw rek laay delluwaat, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñuy dugg ci sëy dañ ko dul xool. Loolu bu ko defee mën naa waral ay rëng-rëng yu bari, même rab it da koy waral.
Waaw, non, am na koo xam ni xool na ko ba pare ba dugg ba ni ko baax na, mais jëkkër ji commencé na am ay teraanga, ñu commencé di ko liggéey, di ko xatal ba nga xamante ni toog fa dafay jafe. Kooku bu ñëwee ci yow, nga xam ni jubluwu ci def lu ñaaw, mais dafa bëgg a toog ci sëy.
Ñooñu kay moom ci lañ gën a aay moom. Bu ñëwee kay dañ lay defal loo xam ne moom bu soobee Yàlla da nga fa toog ba am nañ ci boo xam ne buñ la ko defalee ci ab sëy, kenn dootu ko mën a yàq, ko nar a yàq rek faatu. Waaw, loolu moom ci basmala lañ koy liggéey.
Te du nekk nopp boo xam ni daf koy lekk muy indi problème?
Déedéet, déedéet, man nit moom mën naa ko noobal sax, du ma ko jox dara. Waaw, kenn ku ne ak na may doxee ak yow rek, waaye nit mën naa ko noobal te du ma ko jox dara.
Ok.
Li may liggéey lépp mën naa toog fi may toog liggéey ko.
Ok.
Waaw.
Mais politiciens yi di bii ban xaatim la?
Bii moom du xaatim, maanaam aaya bu ñu ubbi diggante bi la rek. Aaya la boo xam ne dañ ko ubbi.
Danoo tijji ci diggante bi ay angle.
Aaya bi nag la yasalifannahum, fukki lettre la.
Moom lu ko tax a jóg?
Waaw, moom liñ ciy liggéey bëri na lool. Man même am naa ci seet boo xam ne 10 buntu la.
Bii nii?
Waaw.
Pour nga mën ci seetal nit listixaar quoi.
Waaw, loolu moom dama ciy listixaaral nit moom.
Ok.
Te lu ma ko ci waxee du dañ.
Ok, macha Allah, macha Allah. Waaw, mu am loo xamante ni comme tey ñi nekk ci nguur gi di ngay jëflante ak ñoom.
Waaw, moom kay ku ñëw rek di sàkku si loo xam ne dagan na, boo ñëwee bu soobee Yàlla dana la jàppale ba say mbir moom dana gën a yokk.
Ok.
Insha Allahu rabbi.
Maanaam ci wàllum pal ak surtout élection yi nga xam ne élection locale léegi mu ñëw, maire yi ku ne jaaxle nga. Tey nit mën nga ne ñëw nga samp ko mu nekk maire, wala bu fi mu nekkoon mu dëgër fa.
Ayatul kursi kay am naa ci yoon woo xam ne mën naa cee samp nit ba réew mi sax bu ko doon xëccoo mën na cee jot.
Ayatul kursi.
Waaw, waaye nag loolu da koy sangoo ci kaw étage.
Ah, ci kaw étage.
Ci kaw étage la koy sangoo, bu ko defee ñu koy liggéeyal li ñu koy liggéeyal ci kurus. Loolu fal nit rek moo ko tax a jóg.
Ok.
Waaw, secret boobu ñu ngi ko gëstoo woon Mali.
Ok.
Waaw, Mali la.
Maanaam ci képp koo xamante ni daal bëgg ngaa yegg ci kaw rek, bu ñëwee jëflanteeg yow ci côté boobu nga moom mën na ci falu.
Bu ñëwee rek aajoom faju, insha Allahu rabbi.
Macha Allah. Mais mbër yi nag, mbër moom dégg naa dafa naqaree ñaanal.
Wallaay mën nañ koo ñaanal. La ma la waxoon rek, ñaan moom boo ko jàngee ba xam ko, benn ñaan du jafe ci yow.
Ku nekk
Waaw, mbër yi am na ci ñoo xam ne dañuy jëflanteeg ñoom. Te it wax dëgg Yàlla, Yàlla ngi leen defal ndam.
Waaw, jëflante wut ak jëflante woon kenn koo xam ne jëflante ñoo yow nga daanu ci de, amagu ci de, wax dëgg Yàlla.
Maanaam mbër yi nga yor ñëpp, Yàlla ngi lay defal sutura ñuy daan.
Waaw, ñëpp Yàlla ngi def sutura.
Ok, kon fi mu ne mbër bu ñëwee, mais bu fekkee da nga tase ñaari mbër yoo xam yaa leen yor, ñu dem ba daje, noo koy organiser?
Déet, loolu moom bu fekkee ne ñaari mbër yoo xam ne yaa leen ñaar nar a yor.
Waaw.
Ngay ñaanal kii, kii ñëw.
Waaw.
Moom boo ñëwee ko man dinaa fexe ba wax ak yow wax ju nooy joo xam ne doo yëg ne sax kee dama koy ñaanal, ndax ñaan sutur la.
Waaw.
Sëñ Aliou Mbaye mii waroo koy ñaanal, ku mu bokkal kër ñëw xam ne sëñ Aliou Mbaye yaa koy ñaanal, loolu du yoon. Loolu boo jàngee tere asraar yi sax dañ koy tere, maanaam dañuy tere diw diw naan diw maa koy ñaanal.
Fii de da ngay ñëw sax ñu photo, boo génnee ñu estati ko di wan ni kii maa ko ñaan.
Waaw, yooyu de moom wax dëgg Yàlla man du samay doxit moom.
Ok.
Yooyu moom du samay doxit moom.
Mais daal di nga fexe ba maslaa ki nga xamante ni moo mujj mu dem, nga ñaanal ki fi nekk.
Waaw, loolu moom dañ koy def moom.
Mais dafa am lu may dégg ñu ne yàq combat, loolu c'est vrai, combat ñu yàq ko ba nit war a daanu, ñëw ci sa yow waxtaan, nga xam ne day daanu mais nga yàq ko.
Nit fii ne léeg-léeg mën ngaa seet nii ni nangam moo war a daan. Mu dem ba ci biir ñu wëlbati combat ba, loolu day am.
Ah, loolu mën na nekk.
Waaw, day am bu baax a baax sax kay.
Sarax moo koy def.
Waaw, loolu sarax dana ko def, ñaan it dana ko def.
Ok, ñu wëlbati ko nga mujj daal.
Turu Yàlla mën na ko.
Ok.
Turu Yàlla mën na lépp.
Wallahi.
Nit ki mën naa bëgg a faatu sax nga ñaanal ko suñ borom bàyyiwaat ko fi. Wallaahi Wallaahi lancim mën naa ne.
Intervention. Très bien. Léegi nag ñu ñëw ci côté inconvénient, c'est-à-dire nit koo xamante ni dafa sàggane jëmmam ji, sàggane ko parce que souvent ba cat bari ci moom, parce que cat lu garaaw la. Wolof dafay wax cat bu reyul semmal. Ku sàggane jëmmam ba cat di bari ci moom ba lu mu dugg mu yàqu, boo ko waroon jox sax, boo taxee ci buntu kër gi balaa wàcc xaaj ba am fu mu dem, kooku naka ngay def ak moom?
Waaw, cat moom daa yàgg am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cat da koo jàppoon ba fi mu tëdd mënu fee jóg.
Te mooy gën gi ñi.
Te kooku mooy gën ji mbindeef.
Mooy Yàlla da ciy jàngale.
Waaw, ginnaaw bi nag la Yàlla wàccee aaya boo xam ne ba mu ko jëfandikoo rek daa daal di féex. Aaya ba nag boo ko xamee, xam doxalin wa, moom génne cat ci nit moom du doon dara ci yow. Lenn lu ne daal dañ koy jàng ba xam ko. Waaw, aaya boobu moom.
Dafa mel ni am na kuy woote. Asalaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, bisimilah, yow la kan?
Ah, naa def, baa yaa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Kii Sénégal 7 la.
Ah.
Sénégal 7 la.
Waaw, Sénégal 7 la, waaw, émission ràññee.
Waaw, dama doon participer pour ma xam nan lay demee, mosuma si dugg nag tey maa c'est la première fois.
Ah waaw, da nga émission bi dañuy dalal kilifa goo xamante ni fa mu nekk ràññee nañ ko te mën na li muy def. Bu ko waaw, moom la ñuy dalal di waxtaan ak moom ci xam-xam, bu fekkee dafa am aajo boo am.
Wallaay, li ngay wax dégguma ci dara nag, sëñ bi, maa ngi déglu de.
Xoola, da ngay dégloo sa téléphone, bañ a dégloo sa télé, sa kii ci télé bi wala ci.
Déedéet, suma téléphone kay laa lay woowee nii rek.
Waaw, ma ni.
Waaw.
Émission bi dañ koy def mooy ràññee, maanaam dañuy dalal ab sëriñ boo xamante ni mën na, mais mbiram nekkul woon télé ak internet, ñu fexe ba indi ko mu leeral nit ñi vrai sëriñ, ba ku am aajo bu demee ci moom aajoom faju.
Waaw.
Waaw.
Waaw, d'accord, waaw. Loolu de laa leen bëggoon laaj.
Ok, jërëjëf, loolu la, merci. Waaw, mi ngi noonu, émission bi mi ngi nii, dañuy xool kilifa goo xamante ni boo xoolee ñun fi ma sa dalal ñëpp, ñun ñoo leen jëli, fexe ba nu ñëw ñu waxtaane lii xam-xam pour dimbali nit ñi, parce que bu wax jotee noppi sikk la. Bu fekkee ñoom dañuy toog seen coin rek naan non internet bi nangam, bu ñooñu demee ba yàqal ñeneen ñi, seen part de responsabilité. Moo tax ñuy waxtaane xam-xam. Koo fi gis rek, macha Allah, ku Yàlla dimbali la. Ñi ngi woon ci wàllum cat ni muy def nit.
Waaw, mooy comme li ma la wax rek, maanaam cat moom comme daa jàppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mën naa jàpp ku ne. Waaye fàgguteef yi nga xam ne moo ci am, boo ko jëfandikoo rek suñ borom mën na la caa musal. Ndax cat it bëri na yu muy gàllankoor lool. Nit mën na laa bëgg a jariñ sax te du loo mën a jariñ, wala bu bunt boo fëgg rek mu dëgër.
Fekk cat moo la jàpp.
Léeg-léeg ngay dem bay bëgg a teg dara loxo rek mu échec, yooyu yëpp cat da koy def.
Parce que wolof dafay wax ni cat karaw la, day sëq, même boo ko watee day sëq, marsa boo ko watul ba mu bari ci yow. Kon tey mbir la moo xamante ni nit ki war na ci jug pour di ko sangu. Tey cat ku mu jàpp signes yi loolu kase lay def, wala dina la feebarloo, wala cat dina rey.
Dana feebar loolu, dana rey de. Waaw, boo amul kaaraange na nga war a amee kaaraange dëgg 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 ci cat. Mën na laa feebar loolu, mën na laa rey.
Mais cat, maanaam kaaraange cat, maanaam looy am la pour toujours wala chaque jour da nga koy féddali?
Waaw, mag ñi moom dañ daan def at mu jot bu ñu defee dara, bu matee at dañ koy feddali.
Ok.
Waaye man maa ngi ciy liggéey biteel boo xam ne moom da nga koy booleeg ay pusa di ko naan.
Da nga koy boole?
Ay pusa.
Ay puso.
Waaye yow mi koy naan na nga xam ne cat ngi génn ci yow.
Ok.
Waaw, koo ko jox mu naan ko rek day sali.
Ok.
Waaw.
Waaw, maanaam nga yëg ni da nga koy jël boole ci def ci puso.
Waaw, puso yi da nga koy takk sax dugal ko ci biteelu Evian.
Waaw.
Bëri na ñu koy liggéeyal.
Ok.
Boo xëyee naan ci, bala ngaa tëdd naan ci.
Macha Allah, bii ban kii la xaatim?
Bii moom it xaatimu murabbax la boo xam ne daa am bayti xaal.
Daam.
Murabbax la boo xam ne daa am bayti xaal.
Ok, bayti xaal mooy lan?
Bayti xaal mooy fi nga xam ne moom la ñuy def aajo bi.
Ah.
Moo nekk ci digg bi.
Ok.
Waaw, fi ngay def aajo bi, waaw.
Ok, macha Allah. Mu am loo xam ni da ngay gis koo xamante ni dafay nekk ci famille, macha Allah, Yàlla mëne ko, mais souvent bu amee liggéey rek gàllankoor, xëy day jékki-jékki ni tànk bi dagg nañ ko mar di taali wala dee na. Mais tey kooku lan la mën a def ba tey gàllankoor yooyu mu mën ci mucc?
Waaw, am na ci yoo xam ne lekk loo wër te lekk la, ndax ñu ci bëri fi bu ñu demee ba am xaalis dañuy jëfandikoo lekk yoo xam ne baaxul ci ñoom, wala ñu ñàkk a fonk kaaraange. Waaye Kaaraange moom ku ko fonk ci sa bopp moom Yàlla mën na la dimbali ci lu bari, ndax sëñ Fallou Mbacke daana wax ne nit bu faatoo bu tekkee ay gàllaajam war naa toll ne ak paan.
Kaaraange. Bu ko deful daa xaru.
Waaw, ku ko deful rek daa xaru. Am na ñoo xam ne nag xëy na mënewuñ takk, waaye boo mënewul takkit di sangu di naan. Waaw, di sangu di naan ak sarxe. Yooyu moom baax na lool, ndax am na ñoo xam ne fii ne ci wàllu sarax rek laa leen didil cat.
Ok, ci sarax nga fexe ba mu saraxe cat dañ.
Waaw, loolu moom mën naa am moom.
Mais nit sarax, nit dafay am saraxam wala sarax dafay varier? Parce que dañuy dégg ko naan lu weex mooy sama sarax, heure bu ma ko saraxee mën naa bañ a nekk ci sëriñ. Loolu est-ce que wér na?
Waaw, nit ku ne boo xamee sa tabian man ngaa xam sarax mi nga xam ne mooy moom ngay gédde. Waaye sarax yi benn bu ci ne daa am ci lu muy dox. Fi lu mel ne dugub day am lu mu gën a mën. Lu mel ne mboq am na lu mu gën a mën. Lu mel ne mburu am na lu mu gën a mën. Lu mel ne suukar am na lu mu gën a mën. Waaye yooyu yëpp dañ koy jàng ba xam ko, te yëpp wax dëgg Yàlla jàng nañ ko ba xam ko. Waaw.
Mais comme sa tabixa bu nekkee ndox, ndox mooy sa sarax.
Dafa bëri, sarax bi daa yaatu, maanaam képp koo xam ne tabixa xam daa nekk ndox, lu weex dana baax ci moom. Lu weex wala lu mel ne laax, wala lu mel ne nga yeew xarum benn melo. Waaw, yooyu dana baax ci koo xam ne daa am biddiwu ndox. Waaye yooyu yëpp daa am aw xoolin daal. Faaw da nga koy jàng rek ba xam ko.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Am na ñoo xam ne tey jii wax dëgg Yàlla yii dafay am solo, parce que doomu aadama bu fekkee da ngay dund ci société boo xam ne dafa am réalité, da ngay dox ci réalité boobu. Sénégal dafa am ay réalité ñaan. Tey jii bari na yuy xew yoo xamante ni li koy indi rek mooy nit ñi ñàkk mën a ñaan. Man gis naa kilifa goo xam ne nee naan ma doomam tey bi mu ciy def 10 000.